إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën ci jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Seex Aliou Diouf Lambaye mooy rahmatan lil alamina turra abdan rasulan xad yasuudu urra. Ca moomaat la teeñ tanoot kalaame Seyxi Bawal ngir bëgg a fay lislaami. Jarbaat ba moo jébbalu woon dem tuubi, ndeyam di jooy mu naa ko tuubi ruubi. Cheikh Babacar Cargaan, Serigne Momar Mané, Cheikh Aliou Diouf Lambaye ñi le ko daane. Keroog da leen a woo fa pencum Lambaye, naa leen danaa leen tàggaleeg ay laxasaay. Aouzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw bu ñu ñaanalee Cheikh Mamadul Muntaxa, suñu borom may ko yàgg ak ku wér, mu yeggale mbooleem li mu naal te ànd koog murit yëpp. Di ñaanal bu baax xalifatul am Serigne Thierno Faly Diouf, xalifa Serigne Aliou Diouf Lambaye, suñu borom baal ñu ko fi te may ko wér ak mbooleem njabootu Serigne Aliou gépp. Ñoo ngi ziyaare réew mi mépp, di ziyaare àdduna bépp ci ndigal suñu sang bu tedd bu baax bi ñu àndal, ñu koy wax Serigne Dame Diouf, ñenn ñi gën koo xam ci Serigne Dame Tilène. Nga xam ne mel na ne initiative bi loxoom jógu ci. Di ko ñaanal bu baax Diouf, suñu borom yàggal ko ci suñu kanam te yeggale yéeneem te yeggale suñu yéene. Mu mel ni tey dañoo àndaat dellu si fii nga xam ne lépp démb fii la woon, muy pencum Lambaay moom moo nga xam ne siiw na lool. Tey suñu borom dogal ñu ànd ak ñenn ci mag ñi nga xam ne nii ñoom ak seeni waajur ñoo doon saytu barab bi ay at ba bis bi ñëw. Ñu bëgg a jox kàddu gi suñu nijaay di suñu sëriñ, nga xam ne waajuram moo yilifan suuf si fii ñu taxaw, di suñu nijaay Sam Sëy. Li ci aju ci ay leeral ci site yi ñu fi fekk, benn bu ci nekk mu dikk ak ñun ci sabab sa ak la andi tur wa ak la tax tur woowu ñu tudde ko ko. Ci gàttal, loolu moo andi mooy suñu tànk yi tey fii nga xam ne fi la Teeñ Tanoor wooyoon suñu góor yàlla yu baax yooyee, Seydina Alioune, Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan, Serigne Mor Mama, Serigne Momar Mané Mbaye, te loolu siiw lool. Waaw, waaye nag lu mu siiw siiwit, xam sabab ba ak na mu tëdde woon moo waral jéego yi. Kon Serigne Dame, suñu xol sedd na bu baax. Yal na Yàlla yeggale la te yeggale ñu. Kon sama nijaay Sam, bismillah, kàddu gaango.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi fas yéene di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, ba li mu yéene ci liggéeyu Sëñ Tuubaa mu àggale ko. Noo ngi ñaanal itam Sëñ Thier Faly Diouf mi xalifa Cheikh Aliou Diouf Lambaye, mu yàgg fi te wér. Waaye nag noo ngi ñaanal itam sëñ Daam mii nga xam ne mooy sëñ Daam Diouf, nu ñu ko ñaanal rek mu yàgg fi te wér. Ndax lii kat nun lii yàgg na fi lool, waaye nag lu mel nii nag ñu mën cee leeral lu mel nii, loolu mi ngi fi soog a am ci darajaay sëñ Daam Diouf mii ñu naa ko sëñ Daam Tilène. Kon nag nu dugg ci fas yéene leeral gi. Cump si sump gii nu nekk moom mooy cumpas ŋàññ, nga xam ne bala ñu laa fal dañu daan ñëw ci cump si wéet fi, wax fi say defoog say meloog nu nga mel, ba xam ne yow war ngaa mën a falu, ñu door a ànd ak yow dem ca kàdd ga. Kàdd gee mooy kàdd palukaay. Bu ko defee ñu toog fa.
Fal la. Bu ñu la falee nag ba pare, nga doon teeñ, ñu dem yóbbu la ca wéedu gën, nga xam ne yow wax nañu ne yow falu nga léegi, yaa gën fii ci canton bi. Booba canton la ñuy wax. Ba mu ko defee nag, ñu dem ci guy ndënge. Guy ndënge gii dañuy wax guy ndënge, waaye sàppam lambaan seen la tuddan. Sàppam lambaan seen, boo xamee ni ca bu njëkk sàngara si dañu ko daan jëlee Tiwaawan, di ko def ci ay njaq, di ko yenu jaare nii jëm siin. Suñu ñëwee ba ci bay guy gi, ñu noppalu fi. Moo tax ñu naa sàppam lambaan seen. La tax ñu naa sàppam lambaan seen nag, lambaan seen man mooy sama maam. Dafa nekkan fii ak teeñ. Ba ñu fi nekkee, mu yor ak jur, bëy yu bari. Bu guddee bëy yi di meem, teeñ du mën a nelaw. Ba seen mu ne ko daal da ngay taal ak daay. Soo taalee daay gi, fu mu yem nga samp fa silaan, nga génn kër gi sanc foofu, ndax loolu moom bu ko defee bëy yi dootuñu yàq samay nelaw. Mu daal taal gaay gi, daay gi li nga tàmbalee fii ba Mbadiane Cadda, Mbadiane Góor, Mbadiane Samba Xawa, romb Rambaay Ndaxaar, jëm arrondissement ba wër dem Golkote, lépp ci dog wi la. Ku fi am ab tool, sama baay moo la ko may, moom mooy sëtub Lambaan Seen. Léegi guy gii ba nga xamee ne bii def na noonu di sàppam Lambaan Seen, go la ñuy wax ne ca yooyu jamono commandant moo fi ñëwoon, yeew aw fasam ci reen bi. Boobu guy gi réegut, ba fas wi diiree, guy gi soq, reen bi yokkiku, guy gi daar. Looloo tax ñu naa guy ndënge, waaye sàppam Lambaan Seen la tudd. Léegi nag loolu mooy li nga xam ne lii moom lañ doon leeral fii ci barab bii nu nekk.
Lisaani nawir janaani safi amaani wasit barayi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziyaara, waaye di leen balaax, di leen balaax, di leen jaajëfal it ci jataay bu am solo bu tedd bi. Ndax nit balaa xam li mu doon, day xam li ko Yàlla defal. Te ñun fii ci sunu cosaan min mel na ni fii mooy sunu capital, muy fii ñu taxaw. Ñun nag en 1985 wala 82 bokk, su ma juumul, sama maam ñu ko sa Sekk, ñu ko naan jox, ñu ko naan Mor Sekk, moo jàpp ci sama loxo, fekk ma tawat tawat su métti, mu jàpp ci sama loxo, ànd ak sama waajur, ñëw ba ci fii nga xam ne fii mooy sang yu tedd yi. Barab baa ngi nii, soriwul dara. Ñu fi wooye woon Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, Cheikh Aliou Diouf, Cheikh Momar Mané, di leen tere Cheikh Mat Bamba, waaye loolu mënta na ne ba tey jii nu nekk suñu jàmm. Kon mën na ne ñu bokk ci lislaam suñu ñetti xare yooyu. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal seen mu jàpp ci sama loxo bi ñu ma defalee ay càngat mook sama baay ba pare, ci la jàpp ci sama, ci la ne sama papa fii lañ wooye woon sunu maam yi. Fi ñu taxaw fi mu ne nii mooy suñu bas ngañ, comme ni ko sunu ma nijaay ji wax. Ñu di leen xamal ne it buur bi nga xam ne ni moo tëdd fële, mooy tableau bële, buur la boo xam ne ni ci Yaasin mu nga tëdd fële, mooy tableau bële. Soo demee di nga ko gis te tenc Yaasin. Boo demee fële mooy kàmb ak jamono. Bu xare bi mosaana métti ba métti, ku ñu rey rek foofee lañ lay sànni, ay sëg la, waaye kàmb ak jamono lañ koy wax. Moo ngi noonu surtout ci sànni foofu. Waaw, kon loolu maanaam ci gàttal daal la si leen mën a wax. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, mbokki biir réew mi, mbokki diaspora bi. Tabarkàlla, bu ngeen gisee suñu jataay bu am solo bii te ñu ànd ak kilifa yu tedd yi, ngeen xam ne nag dañoo jug, waaye ñu dellusiwaat fii ci dëkk bu mag bii ñuy wax Lambaay, di dëkk boo xam ni mënoo wax histoire ci biir réew mi ñu nekk di Sénégal te jiitaloo ko ci. Ndax xam ngeen ni ku jàng histoire réew mi, xam nga ni ki fi njëkk a doon damel teeñ mooy damel teeñ Amari Ngoone Sabel. Te Amari Ngoone Sabel da nga naan Kajoor ni Bawol. Lambaay gii ñu nekk nag ak penc mii ñu nekk, li sunu baay yu baax yi wax dégg ngeen ko. Fi la ñu daan falee buur yi. Sump si ñu taxaw mooy sumpus ngañ ñi. Fi la ñuy waxtaanee ci sa jëmm ba xam tiiñ nga aw ngañ. Guy gee sunu ginnaaw moom mooy guyu wéeru gën. Waaye nag guyu ndënge léegi dégg ngeen ko, sunu maam wax ko. Waaye lan moo nu andi fii nag? Xencu ci sunu cosaan ak wane lan mooy Lambaay ak wax waa réew mi ñu nekk di Sénégal ne leen cosaanu réew mi benn dëkk jiituwu ci Lambaay. Ñu ànd nag suñu baay di doomi soxna Serigne Dame Diouf, moom Serigne Bassirou Diouf, moom Serigne Aliou Diouf Lambaay mu baax ma. Te ku ni Lambaay wax Serigne Aliou Diouf Lambaay. Te man mii maa ni woon Serigne Aliou Diouf Lambaay seen maam Seex la waaye seef la. Ndax lan moo ko def seex? Bi Xaadim borom jumaa ji ñëwee, Sëriñ Tuubaa borom jàkkee géej gi dafa jaxasoog moom, mu seexal ko, tofal ko mbooloo. Ndax Maam Moussa Kaani woon Sëriñ Tuubaa kat def ko ab sëriñ ak waxtaane ay mbiram jafewul de. Waaye lan moo jafe? Nee na Sëriñ Tuubaa def la waayam ak a nawloo sa mbir. Sëriñ Aliou Diouf Lambaye mii nag, Sëriñ Tuubaa def na ko waayam, nawloo na mbiram, xëcc ko ci boppam, seexal ko, tofal ko mbooloo. Waaye lu jiitu loolu fekk na ko mu am juddu nag. Ndombay tànk wiris yi ne ci Kajoor ak Bawol, ñi sant Diouf te dëkk Lambaye, ñu leen koy takkal. Lu waay gàtt dégg-dégg, boo gëstoo mboorum réew mi, di nga xam ne Sëriñ Aliou Diouf Lambaye, Ali Baba Kumanaar Njaay la baayam tudd. Waaye Ali Baba Kumanaar Njaay moomu dafa am lu mu bokk ak réew mi, ndax mi ngi juddu ci kër Ñoxori Ndaak. Ñoxori Ndaak Diouf ak Yungari Ndaak Diouf ak Mangi Ndaak ñoo bokk ndey ak baay. Ñooñu deewee ji Yaasin Njaay la seen baay tudd. Dal jumaa nga jaayaan ci xaan kumbaa nga njam kil peey jàppalee ni ngi malam sool. Waaye juddu boobu li muy rëy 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 ak nguur ni muy neex neex neex, Sëriñ Aliou Diouf Lambaye dafa bàyyi lépp, bàyyi suufi maamam yi, bàyyi nguuri maamam ya, dëgmal ko dem ci Xaadim borom jumaa ji, Sëriñ Tuubaa borom jàkkee géej gi, ki tuubloo Gabon, gàgganti waa Gànnaar, nooyal lal yi, niinal bool yi. Kooku nag moo waral sunu baay bii nga xam ne bëggul lu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Daam Diouf ti leen bëggul ku dul maam Sëriñ Aliou Diouf Lambaye, doxut ci lu ak taalibe, mu taal oto yi jógee ba Ndakaaru, woo xarit yi ak soppe yi ak wëllëre yi ak am di jàmm yi ak dëkkandoo yi, ne nag day def benn point de presse ndax waajale ko màggal gi. Waaye nag lan mooy point de presse? Mooy waxtaan wu yaatu woo xamante nii ku ko seetaan baa nga diglu ko da nga xam lu am solo ngi nii. Waaye nag mu ne nan leen dem ca penc ma nga xamante ne nii la ca maam yi sët yee ko jël ba yow mal xiyam. Moo tax nag ñu ñëw ci penc mii. Sëriñ Daam mii nag li ñi mu doon fekku leen fi. Sëriñ Daam Diouf, lii lu baax li ngay def moo la mag, ndax Sëriñ Aliou Diouf Lambaye sa maam ci lii rek la nekkoon ba jóge fi. Bañ bu nangu jotee mu nangu, bu bañ jotee mu bañ, ndax Sëriñ Tuubaa bi mu fiy nekk ku dem ci moom rek sab xol leer na. Kon foofu la ñuy wàccee sunu kaddu, di ñaanal ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaan ci barkeb Xaadim borom jumaa ji Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Daam Diouf nga yàgg te yokk te wér, ba naal yi nga naal sa maam yëpp nga def ko ni mu la soobee, ba naal yeneen i naal taanu koog lislaam jëpp. Jërë ngeen jëf, hudan wa rahmatan minallahi badi.
Sëriñ Momar Maane ko tontu booba, anta safium xadan su booba yowmal xiyaamati. Sëriñ Aliyo, Sëriñ Momar Maane moo ko tontu booba, ne ko da ngay kàcc, dañuy dem Tuuba, soo ko gëmul yëral jazaawu shakoor, kon te nga xam ne gaa yi Bamba yi ñooy góor. Déglul ma wax la lam def fa Lambaay Sëriñ Aliou, mënee su ko bind, saxal na laay laay Cheikh Aliou, dàq na kéefër ga, saxal islam ja, tubloo na ceddo ya, defar diineem ja, tubloo na séréer ya, toxal xërëm ya, tarbiya garmi ya, wasal kàngam ya. Moo tax ba jaami ngir ya jaamu Yàlla, jaraaf ya jaate Mbàkke kër Maam Balla. Alhamdulillahi, saxoo naa cant lañ ma digoon fes na ba mel ni jant. Kon maa ngi daal di wey fanaane njaareem, jox ko Sëriñ Tuuba mi tax ñu di ma yéem.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر